Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.
Lépp lu la Macky Sall dikk lu dul yóbbu la dikk, ah bu ko gëm. Yow ñu dig la passeport diplomatique rek nga ne tekki naa. Kaliphone amoon certificat fin d'études élémentaire. Kaliphone déggoo tubaab, fu ñu la joxee passeport diplomatique foo taxaw ñu ne la ràpp jàpp la, ndax xam nañu amoo kanamu diplomate. Léegi démb dégg naa da nga doon saaga président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko defu la dara. Pendant que tu fais du Jakarta, président Ousmane Sonko est maire de Ziguinchor. Est-ce que gis nga bu maire yi di xulox waa Jakarta amut? Yow wax nga ne boo saaga président Ousmane Sonko dina la faale. Yow sa yaay jur na ku nekk maire. Déedéet. Kaliphone tampi na waay. Kaliphone dama yàqamte woon live bi de telle sorte que 23 heures laa joxe. Dinaa ko animer ba 23 heures moo wax leen lan moo tax Fatoumata Fouta Tampi gisatoo leen ka, lan moo tax Hélène Françoise ne day démissionné, lan moo tax Kaliphone di tëbal ba si bal amay live. Avant tous les jours la doon live, léegi da koy tëbal. Xam naa lan la, dama ko enquête ba xam lan moo tax gisatoo leen Fouta Tampi, parce que ñëpp a ngi naan Fouta Tampi anamu anamu anamu. Il fallait que ma dem xool lan moo tax Fouta Tampi génnewutul ci radar yëpp. J'ai compris. Soxla mu am visa ndax Sénégal soxla nga am visa pour am renseignement. Ni ma leen di indilee audio yi nekk seen biir panel yi, manaa mel ni man ak Macky Sall ñoo bokk benn lal di fanaan ci benn lal. Ah Macky Sall bu doxatee sax mun naa yow ban heure la pété. Man na mun naa dem Sénégal mosuma saaga Kumba Timbo, man maam mosuma saaga Kumba Timbo. Mun ngeen dem xool vidéo ya ma doon def début début ba fu mu tollu nii, aw ma sax audace saaga Timbo Kumba Timbo. Yow Kaliphone yaa dem saaga Kumba Timbo benn. Deuxièmement, Macky Sall bu daanoo 2024 yow yaa ko daanal, du président Ousmane Sonko de, yow la. Xalfa xuufa yi nee nañu nit bu jëlee sa photo ci kanamu mbooloo yëpp mu lakk ko, mooy rey na la politiquement. Léegi yow Macky Sall village bu demee xool sëriñ bu mag bu gën a rëy Sénégal dina ko ne du président Ousmane Sonko de. Bés bi Kaliphone jëlee sa photo diggu France dem ba ci pompier yi ci kanamu tubaab yi lakk fa sa code photo, jour boobu la la suul. Depuis l'histoire du Sénégal, est-ce que tu sais ce que c'est que brûler la photo d'un président de la République? Kaliphone, celui qui brûle la photo du président de la République, c'est comme s'il brûlait le drapeau d'un pays. Ba nga doon taal kanamu Macky Sall bi ci kanamu français yi, mosoo gis benn français jël photo président wam, tu l'as jamais vu, di ko lakk. Lu ñu bañ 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 seen président, mosoo gis benn président, beneen nit jël photo président wam di ko lakk. C'est comme si tu prenais le drapeau de la République et que tu le brûles. Normalement, tu devais être en prison. Tey, c'est la chose la plus dangereuse et personne, personne, personne n'en parle. Ñun bu nit jëloon photo Macky Sall lakk ko fii France, ñun mën nañ dem xeexa moom parce que suñu symbole la. Macky Sall, man ma bëgg ko ma bañ ko, dëkk bu muy dem ñun lay représenté, ñun sénégalais yëpp. Da nga jël suñu symbole nga ñëw ba France ci kanam tubaab bi yëpp nga lakk ko. Symbole dëkk bu ñu ko bëggee daanal, photo tubaab bi la ñuy lakk, photo président bi la ñuy lakk wala drapeau président bi. Yow da nga def délit bu gën a rëy, li nga def moo gën a fort liñ doon jiiñee Assane Diouf. Assane Diouf dafa saaga kese. Il n'a jamais brûlé la photo de Macky Sall parce que c'est un symbole. Tu as brûlé le symbole de la République. Kon bu ñuy ne ku gën a mal poli au Sénégal, yow la Kaliphone. T'as insulté tous les Sénégalais devant tous les Français. Mais ñàkk jàng lu mu waral dafa bëri. Da nga mbel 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 xamatoo fi nga jëm. Di nga Doro Gueye boobu noonu doon leen jox xaalis, ngeen di saaga yaayu président Ousmane Sonko, di fenal président Ousmane Sonko, mu leen di financer. Chaque jour ngeen di tagg gu Doro Gueye. Ma xool ban heure a jot, dans 10 minutes dinaa leen wax lan moo tax ñoom ñëpp laa yëfatuñu. Mais nañu ñëw ci Kaliphone, lan moo tax Macky Sall daf ko war a tëj kaso. Vidéo bi nga lakkee woon photo Macky Sall bi, y a des gens qui l'ont. Je vais le mettre dans ma page aujourd'hui. Tey depuis ce matin vidéo boobu laa doon wër. Xam nga da ngay jóg di saaga nit yi, di acharné wu ci nit yi, di acharné wu ci président Ousmane Sonko. Ñun jotewuñu wax Macky Sall dara actuellement. Yow sa problème la ñuy régler, yow Kaliphone. Mooy da nga jël suñu symbole dëkk muy Macky Sall. Yéen yéen a ne c'est le président de la République du Sénégal. Yéen yéen a koy woowee son excellence. Président fii gilets jaunes yi lépp ngay dégg ñuy wax Macron, mais gisagoo leen ñu jël seen photo Macron lakk ko Kaliphone, parce que loolu symbole dëkk la. Dafa mel ni nga jël drapeau Sénégal nga lakk ko. Mais comme jàngoo école, xamoo luy éducation civique, nga ñëw ba France, tu as fait ce que tu as fait. Yow loo mënti saaga président Ousmane Sonko, li nga saaga Macky Sall moo gën a rëy, parce que tu as insulté le symbole de toute notre nation. Yow Kaliphone, kiis foofu li muy wax ci internet bi yépp, ku nekk am na droit wax li nekk ci xolam, mais liveur yi ànd ak président Ousmane Sonko yépp amul kenn ku jël photo Macky Sall lakk ko. Mosagoo ko gis ci internet bi. Man de boo leen ko gisee won leen ma ko, ndax gisaguma ko. Li ñuy manifester yépp gisoo leen kenn ku jël photo Macky Sall lakk ko, parce que c'est un symbole de la République. Lu mu dee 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 Macky Sall, man ma bëgg ko, ma bañ ko, keneen bëgg ko, keneen bañ ko. Macky Sall mu nekk président bu cuune, mu nekk président bu baax pour certains, il est déjà dans l'histoire du Sénégal. Macky Sall bu deewee tey, moom moo nekk quatrième président de la République du Sénégal. Dañ koy bind suñu annales, bokk na ci suñu histoire ba pare. Kon kooku bu ñu gisee koo xam te dafa ñëw ba dëkku tubaab yi, mu jël photo Macky Sall lakk ko. Nous on a organisé combien de manifestations? Beaucoup. Mun nga fariner Macky Sall, c'est pas très grave. Mun nga jël omelette sànni ko, c'est pas très grave. Mun nga ko sànni ci oto, c'est pas très grave. Mais quant à prendre sa photo et le brûler devant tout le monde, c'est insulter toute la nation sénégalaise. Kon tey Kaliphone, sa place du ci biti, sa place Rebeuss la. Loolu moo gën a fort sax nga saaga Kumba Timbo. Kumba Timbo nekk ku ma naw ndax da doon jaay gerte, man may jaay carotte. Donc c'était une brave maman. Moo tax boo leen di saaga Macky Sall, mun ngeen ko xas, mun ngeen ko lu la neex. Yaayam defuñu dara, papam defuñu dara, c'était des gens nobles. Newuñu leen woon Kumba Timbo da doon sàcc, newuñu leen woon yaayam da doon, papam da doon sàcc. Dañ leen ne papam gardien la woon, yaayam da doon jaay gerte. Ay métier la comme tout un chacun, et c'est des métiers nobles, parce que am na jaaykatu gerte yoo xam te ne tey ay milliardaires lañu ci monde bu ñu nekk nii. Sauf que ñun dañu nekk 25e pays le plus pauvre au monde. Léegi nag yéen moo tax Macky Sall n'a pas de conseiller. Macky Sall amul conseiller. Macky Sall ñi ànd ak moom yëpp amul kenn ku baax, amul kenn ku xam. Li nga jour bi Kaliphone jëlee photo Macky Sall ci diggu France lakk ko, jour boobu la Macky Sall waroon woo Macron ne ko yónnee ma Kaliphone. Ça remonte plus d'un an.
Tey nekkatul Kaliphone ak président Ousmane Sonko, c'est Kaliphone avec les symboles de la République. Kaliphone dafa jël lu gën a cher ci ñun Sénégalais yi, muy loo xamante ne tey dañu ne kii moo ñuy représenté partout, mu dem lakk ko, te moom ci Macky Sall la bokkoon. Léegi maintenant, soit Kaliphone il est fou, un fou on le met jamais en prison, te boobaa dañuy génneel kayitu luy wane ne Kaliphone warul dem kaso parce qu'il est fou. Seuls les fous sont exonérés de prison. Hormis les fous, xanaa ko feebar te Kaliphone dara jot ko, mu ngi ne cocc di doxe soxlaam. Kon Kaliphone place am du ci biti, ci kaso bi la. Kaliphone il faut mu am punition. Et je vais rentrer sur internet, regarder tous les pays où les gens ont pris la photo de leur président ou bien la photo ou bien leur drapeau et le brûler. Ma tegal leen ko fii. Tey da ngeen di xool rek Mohamed wala Jésus, il représente une religion. Ku lakk seen photo, confrérie bi yépp ay jóg attaqué. Tey du ma ne Macky Sall wàlliwu la de, mais Macky Sall moo nekk président de la République du Sénégal. Dañ ko war a, quel que soit alpha, bañ nañ ko, mun nañu kaas, mun nañu wax lu ñu neex, mais photoom ça représente sa personne. Léegi c'est chasseur de primes, parce que lu nekk dafa am fin. Là c'est la fin. Kaliphone amul Jakarta bi, da ko àbb. Bàyyi leen di envier nit, Macky Sall moo ko may alal. Kaliphone dafa àbb Jakarta bi, moomu ko. Oto bi mu leen doon woon da ko àbb. Lépp lu mu leen di woon da ko àbb, moomu ko. Kaliphone n'a rien. Kaliphone amul métier. Comment voulez-vous que le gars il n'a pas de travail? Il n'a rien. Lim leen di woon ni yëpp c'est de bluff. Kër gi mu doon live, lal yu rafet yooyu yëpp amul dara lum ci moom. Kër jàmbur yi lay dem ndax amul gat. Il n'a rien du tout. Benn. Deuxièmement, Kaliphone amul kayit. Amul kayitu suukar bu ko mën a génnee aéroport Sénégal indi ko France. Yéen ñi ko teg naan day fen ak yi bu mu dugg ci seen maay ni amul kayit. Kaliphone bu amul kayit, maam ba mu waxee en une fraction de seconde day jënd billet ñëw fekk ci ma France. Xanaa yéen xamoo leen Kaliphone? Kaliphone est-ce que toog ngeen di lamisoo? Ça fait 4 jours may attaqué Kaliphone te jëndul billet ñëw France. Loolu mooy mënatul ñëw. Kaliphone bu mënoon ñëw day jënd billet tout de suite, day lijjante boppam. Waxuma ndax suba mënul lijjante boppam de, waxuma nag ginnaaw suba mënul lijjante boppam de, ndax man mii sax xawma ndax dinaa yeewu. Mais à l'instant où je vous parle, l'instant T, Kaliphone amul kayit, amul lu ko génnee Sénégal indi ko France, amul Jakarta, amul oto, dafa ndóol. Yéen a ko tane. Moo tax liveul tous les jours, liveatul. Moo tax mu daw TikTok di def quelques séances de live ndax connexion yi dafa cher. Léegi lan moo tax Fouta Tampi tamit liveatul tout le temps, tous les jours? Parce que ka yoroon seen salaire muy Dooro, boo ko gënee xëcc tuuti ñu ne koy wax géy, ñaari tur yi boo ko associé tam ñu wax la lii ak lii ak lii. Kooku noonu Dooro boobu noonu daa feebar, tëye loxoom la mënoon démb ak barki démb defatu ko. Moo tax ngeen dégg Hélène Françoise ne moom day toog, day démissionner, parce que ñoom ay chasseurs de primes lañu, ku leen fay lañuy waxal. Ñoom lii métier lañ ko teg. Ñoom pour ñoom la nation, tu vois, c'est un joujou. Il joue avec les symboles de la nation. Il profite de chaque circonstance pour se faire de l'argent. Dooro dafa feebar, moo tax gisatoo leen Fouta Tampi. Dooro dafa feebar, moo tax Hélène ne day démissionner. Bu Dooro wëraatee ñoom ñëpp ñu dellu si waat.
Comme xaalis bi ñëwatul comme ni mu doon ñëwee, ba xaalis bi doon ñëw ba ñu doon wari di Orange Money, xaalis bi di ñëw chaque jour day génn di live. Mais Doro da feebar te Fouta Tampi amul gat. Oto ba mu waroon di leen gondi moo Kaliphone ñoo yem, dañuy dem louer ay affaire ñëw gondi leen 2 3 secondes dem delloowaat ka. Mu complot ki doon jaay oto bi ne na wax sénégalais yëpp que ne dafa commencé fay oto bi, mënul fay la ca des. Kooku wax yuuxu ba sonn, Doro jox ko as tuuti mu tëj gémmiñam, mais oto bi moomu ko. Mosoo leen gis à part ba mu wone woon, gisaatoo leen Fouta Tampi yore oto di da wax moom biir Dakar. C'est pareil. Kaliphone amul oto. Kaliphone bu amoon mun na ubbi boutique ci biir këram, amul njëgu boutique. Kaliphone amul gat, moto jàmbur la dem àbb, boo moytu sax kenn ko embauché mu doon dorénavant Jakarta. Xale yi nekk Sénégal, jóg leen ngeen jàppale président Ousmane Sonko boo leen bëggee am avenir. Arrêtez de fantasmer sur des vauriens. Amuñu gat. Doro dafa feebar, moo tax ma woo leen yéen ñëpp ne leen kaa leen ngeen déglu ma bu baax a baax. Dina génnaat xorom, mais xorom bi du yàgg parce que amul assez de connexion. Il n'a pas assez de connexion. Léegi nag comme amoo assez de connexion, le peu de connexion que t'as, si j'étais toi, tu l'utilises pour quelque chose d'utile. Mooy nga dugg ci internet bi dem jàng ji, cultiver un peu pour que nga mën a am suba liggéey. Nga bàyyi di lambar lambar yi di tontonteex ñun, parce que ñun booy tontonteex ñun tu perds ton temps. Maam ñaari fan lay liggéey par semaine, 2 jours laay liggéey, voire même des fois 2 jours et demi. Su ma neexee sax Kaliphone ma toog sama kër wax sama jaaykat yi ñu toog di jaay, man ma toog di live, la connexion elle est gratuite, mais jaraloo ma koo fekk. Yàlla may na la benn chance, mooy nga ñëw Europe wut liggéey. Yàlla bu la tàccoo boo feccul dootoo fecc ci. Yàlla indi na la Europe, tu n'as pas de travail. Yàlla indi na la Europe, tu n'avais pas de travail. Randalkatu portable nga woon, tafukat nga woon, fenkat nga woon, nunguru nga woon. Loolu moo la indi Europe. Ñaata nit nga sàcc seen portable pour ñëw Europe? On peut pas les compter, y en a beaucoup. Yow Kaliphone sàcckatu portable nga woon. Balaa nga doon ñëw Europe indi woo ay bagage. Nee naa leen bay ñëw Europe, le strict minimum, ñun chance bu ñu am mooy jàng nañ sax as tuut Sénégal. Yow jàngoo, tu sais pas comment te comporter, tu n'as pas de papier, ñu yóbbu la Mantes-la-Jolie, kenn jël la ci marché ba ngay liggéey, nga foog ne yow ak maam yéen a tolloo mbagg. Maam bu ko neexee fi muy live, ah liggéeyukaay muy live, moom boppam lay liggéey. Yow da nga dem koo xam te da la embauché, nga dem nga foog ne liggéeyukaay bi yaa ko moom, nga dem toog fa di live comme maam ni muy toogee ca marché ba, te bokkoo leen. Maam boppam lay liggéeyal, yow kële da la embauché woon. Man mun naa def lu ma neex sama liggéeykaay, mais sama jaaykat yi may fay amuñu droit def lu leen neex. C'est comme ça que ça marche en France. Benn. Deuxièmement, comme wóoroo nga dem déposer asile politique, n'importe quel asile, ñu rejeter sa asile, da nga waroon sax toog un an wala 2 ans ba tubaab bi xaw la fàtte tuuti, nga doogay dem déposer mariage. Mais yow dañ la rejeter asile, nga dem marier, ñu ne la mariage au noir la, rejeter mariage ba. Yàlla def da nga ay gaaf, mu coïncider Doro bi la doon financé feebar, parce que da nga ay gaaf, loolu la ñuy wax ay gaaf. Léegi amatoo xaalis, deuxième ay gaaf. Xëy na Macky Sall sax mun na munoon naroon naa gagné sax peut-être, mais comme da nga ay gaaf ba nga neewee ba nga ko nuyoo rek nga ko um. Macky Sall mosul ñàkk élection ci sàcc.
Il a toujours su bien voler des élections. Mais yow ba nga fa demee rek la umu, mais même buy sàcc sax day ñàkk. Yow Kaliphone, xam lu tax nga um Macky Sall? Ba nga taalee photom ca diggu français yépp nga ko umee, amatul. Mën nga ma woo sa sœur la. Milk, c'est trop doux. Temps yi ñu ngi koy def. Temps yi ñu ngi koy def promo Leclerc milk milk. C'est bon. Comme mënatoo ñëw France, comme mënatoo ñëw France, nee naa la ni nga doon mbëlleewe waa Sénégal moom laa leen mbëlleewe. Lii mooy milk. Kay la wala xam ni milk la. Boo bëggee milk rek danga may woo, ma yónnee la ci yu bari nga am ravitaillement un mois milk. Ma li mooy doon sama sërite. Bisous mon Jean. Lii mooy milk, dégg nga milk. Léegi nag bu fa wut faru góor jigéen de, xoolal leen ma Kaliphone, il est capable dem wuti ji faru góor jigéen fa góor jigéen yi di fajoo. Dem leen ngeen xool foofu Kaliphone, parce qu'il est capable delluwaat encore ci ambassade de France yóbbaale far bu góor pour am kayit, parce que actuellement tous les moyens sont bons pour revenir en France. Tous les moyens sont bons, tout, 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 tout. Il est capable même dem ca Oxfam ba bind leen lettre pour ñu mun koo wutal benn far góor jigéen. Moo tax dégg naa yaa ngi Saly. Xoolal leen ma Kaliphone lu muy wuti Saly, parce que boo demee surtout góor jigéen ñi, góor yi bëgg a ñëw France yëpp ñu ngi ca site ba, jaral na ñu juutal leen pour ñëw France, parce que ñëw na xam na ne góor jigéen dañuy jox kayit. Kaliphone yaa ngi Saly, lan ngay wuti ji Saly? Toppal leen ma Kaliphone pas à pas. Defal ne Macky Sall ni ma amee renseignements généraux noonu laa amee renseignements généraux, te wax ci yow du tax Macky Sall tëj ma kaso. Te comme léegi Macky Sall boo waxee ci gouvernement mu tëj la kaso, man jox naa sama bopp métier. Yow mii xorom président Ousmane Sonko, saa ma xëyee man ci say tooxi dooni lay dox matin, midi, soir. Dégg naa yaa ngi Saly. Ban góor nga nekkal Saly? Ban góor? Ça fait leer. Oui, ku ma sa tëdd ak góor jigéen ba dem préfecture pour ñu jox la kayit asile góor jigéen, ñam naa ko, neex na, banaa ko, am fenn. Toppaleen ma Kaliphone. Na ngeen di nokkee góor jigéen ñi tamit, boo leen fa tasee fa Kaliphone, dugal leen ko ci ruq, tàppal ma taati ba fu mu gisati góor du da moom. Y a beaucoup de Sénégalais qui le font. Boo amee audace ba dem ba préfecture pour demander kayitu góor jigéen, mu jaral ko pour am kayit, mu dem tëdd góor, mu dem ñu caw ko. Xanaa xam ne léegi tubaab balaa ñu joxe kayit, renseignements généraux yi ils sont partout. Doo taxaw ci internet bi nga ne yaa ngi tëdd ak ñaari jigéen, nga ne am nga jabar fële bled, nga ñëw ne leen jox leen ma kayitu góor jigéen, ñu la ko jox facilement. Même kayitu góor jigéen sax bu ñu ko joxee léegi dañuy xool réellement est-ce que góor jigéen occasionnel nga, est-ce que da ngay tëdd ak góor rien que pour am kayit, boo paree delluwaat ca normal ba. Loolu yëpp dañ koy vérifier. Affaire de góor jigéen moo tax ba munoo développé wu. Góor jigéen moo la sonal, wutum kayit mu jaral la lu nekk moo la sonal yow Kaliphone. Léegi nag j'attends demain, man duma la saaga, je vais pas t'insulter, non non, parce que mënuma la saaga wala xas la lu ëpp li la Macky Sall def, yóbbu la bled teg la fa ngay Jakarta. Way yaayu, il manquait plus que ça. Man dinaa dem di militer ci Macky Sall, xeexal ko, mu yóbbu ma bled, dugal ma ci bureau bu am clim, ubbalu ma nganu magasin, teg ma ci mbedd bi may Jakarta. Nga xam te ne Sénégal gars yi mënuñu dawal oto, kenn benn oto rek moo ñëw tamponné la nga dee.
Yow sori woo dee Kaliphone. Yow déggoo chaque jour ñaata Jakarta ñooy dee par jour? Loolu yëpp déggoo ko. Man de kenn du ma jëlee kaaw di ma indi Sénégal ne ma kaay Jakarta. Ñàkk ambition, ñàkk vision weesul loolu. Bon Jakarta dégg nga, def naa ko sama page. Sama tante yi nee nañu bu ñëwatee Sénégal ba bu ñu amatee yóbbante nañ la woo pour au moins jàppale la ci liggéey bi. Comme yow sa vision ci Jakarta la toll, yow sa ambition ci Jakarta la toll, il manquait plus que ça. Léegi nag comme nee nga dans 2 semaines xëy na di nga ñëw France, di nga dellu si waat, da ngay ñibbisi, amoo kayit mais di nga ñibbisi. Man j'aimerais bien voir par quel moyen, soit da nga fi jotoon am far nga nekk kon la ñu fekk Sénégal, wala yaa njëkk nar a indi premier mariage pour tous Sénégal. Xam nga amagul Sénégal, boo moytu mag sa premier mariage pour tous, boo moytuwul Kaliphone lay doon ak faru tubaabam. Parce que loolu rek peut-être mën na la ci génne. Moo tax duma waat ne Kaliphone du ñëwaat, mënuma ko waat pour l'instant même. Xam naa ne mënoo ñëw, amoo kayit, yaa ngi lijjanti sa bopp. Boo amoon kayit fii ngay teg kayit bi ci internet bi, xool leen am naa nationalité, ëmbal sax mënoo ko. Woowoon naa la fi bi nga fi nekkee, ma ne la Kaliphone maa ngi jaay benn produit boo xamante ne boo ko naanee di nga mën a ëmbal sa jabar ci. Xoromaloo ma ngay xas samay bëñ yu fangee ay samay carottes yi may jaay. Tey bu ma la ko yónnee tamit ça ne sert à rien, parce que fii nga waroon ëmbalee, boo def boo ëmbaloon fii am droit de sol par rapport ak doom ji, doom ji na doon français. Yow xëy na peut-être sax ñu njàmbaasal la ci nga am kayit. Moo tax boo ñuy dëkk da ngay xool ñi fi yàgg nga xaytoox ñoom, doo leen saaga. Léegi bëggoon saaga Macky Sall ba pare nga ne léegi da ngay ñëw lijjante maam. Léegi lijjante wotoo ma de, man maa lay lijjante Kaliphone, man maa lay lijjante benn par benn. Xam nga waa APR ñu ngi commencé naan maam fen rek lay wax, man te génne naa leen vidéo yoo xamante ne Kaliphone moom si boppam xamul kañ lay quitté Sénégal. Na taxaw wax leen suba laay quitté. Xam nga weddi gis bokku ci, na génne ay këyit teg ko ci kanamu Sénégalais yëpp ne leen maam day fen, maa ngi nii sama passeport a ngi nii sama titre de séjour. Xam nga boobu yomb na. Ay naan maam day fen, da ngay indi preuve au fait. Maam day fen, génneel preuve. Ñeen ñi ne maam day fen yëpp na ma gis. Est-ce que yéen ñi naan maam day fen, est-ce que gis ngeen kayitu Kaliphone? Yéen ñi fi nekk yëpp amul kenn ko gis kayitu Kaliphone. Oto yi mu leen di wax moo ko moom, est-ce que yéen gis ngeen kayitu oto bi? Est-ce que gis ngeen fa mu ko jëndee? Kayit sax mën nga ko falsifier bu dee oto. Est-ce que gis ngeen ka? Non. Léegi yéen Kaliphone day toog ci télé bi rek naa leen man am naa, man suba laay ñibbi. Léegi Kaliphone génn nga sa doomu mag yi nga ne ñooñu dañoo am nationalité. Man bi may ñëw France, sama cousine yi amoon nañ nationalité, sama tante yi amoon nañ nationalité. Mais est-ce que cousine bu am nationalité ça veut dire que yow am nga nationalité? Déedéet. Sa mag bi nga bokk ndeex baay sax mun na am nationalité, yow doo am nationalité. Sa ndey bi la jur sax mun na am nationalité, doo am nationalité. Loolu xamoo ko. Léegi wala da nga teg sénégalais yi ay dof. En attendant à méditer, ah loolu laa lay wax man de, c'est des conseils que je te donne. Di nga woyu Y'en a marre bi, di ko déglu bu baax a baax a baax, di ubbi sa nopp yi tout le temps, di ko déglu, di ko méditer, di ko méditer, di ko méditer, parce que kuy Macky Sall yëpp wax nañ ko fi. Man soxlaatu sax man naan lii mooy Macky Sall, lii la def wala lii la def, parce que ñii Sénégal lañ nekk. Y'en a marre génnuñu Sénégal, fa la ñuy dund, la ñu dund lañ jël résumé ko ci biir musique bii. Nga xam te ne saa boo teg dégloo musique bi xëy na dina la yee, comme amoo chance jàng ji école, parce que cerveau bi ñëw nekk normal, parce que y a des erreurs yoo xam te ne quand tu le fais dans ta vie, c'est une seule fois, pas deux fois, parce que boo dëkkee di ko def boo paree da ngay raté. Tu as 42 ans, maax yow ñoo tolloo at, ne nga xale nga, man de duma xale te maax yow tolloo at. Bu fekkee ne yow à l'âge de 42 ans xale nga, c'est que tu es bête. Man de 42 ans laa am, maax yow ñoo tolloo at te duma xale. Erreur 2 ans doo ko def, parce que ku la tegaloon jigéen nga tëdd ak moom, ku la tegal góor nga tëdd ak moom, ku dem bay tëdd ak góor tëdd ak jigéen nekkatoo xale. Ku dem ba dépassé ay jigéen, xale sax mun naa ne initiation jigéen lay def, yow da nga dépassé jigéen bay tëdd ak góor, Kaliphone doo xale.
Yamul foofu de, dangay jamu toxico nga. Xale du toxico, déedéet. Mag mu ñàkk fayda nga, ñàkk bu con nga, mag mu con nga, c'est tout. Léegi nag borom ba ñu fange yi nga doon ngay jaay xas, damay jaay carotte, ndeysaan fange na, mais propriétaire la France, dégg nga, këram moo ko moom. Fange na mais am na liggéey, am na kayit. Boo sañoon tey nga fange di jaay carotte, boo sañoon tey fange am kër, bu mënoon taxaw ne Yàlla di ko ñaan matin, midi, soir, def ma ma fange mel ni maam maam kayit am kër France. Boo ko mënoon rek gën maa fange sax, boo mënoon ñaan Yàlla mu def la nga gën maa fange, ah, dellu si waat France sax danga koy def. Léegi nag léegi laay gën a wone fange bi sax. Léegi laay gën a wone fange bi. Waaw, xam naa ne léegi nga may envier naan boo sañoon mu ñaaw mel ni maam, mais may dundee France di lekk ay milk. Oh Californie milk bi France neex na, France weli. Oh France weli, surtout France weli sans Californie, France weli, xaw niñ koy waxee, mais France weli, France rek, France a neex. Damay ragal, xam naa Californie day yeewu sax naan maa ngi Sénégal wala maa ngi France. Yaa ngi Sénégal nag de, ay ngeen non Macky baaxul te dëkk ba amul psychologue. Sénégal li nga booy def amul psychologue bu lay faj. Xam mun naa fi déprimé sax, tubaab bi yóbbu ma si psychologue mu faj ma, ma am ku may waxtaan. Mais Sénégal amul kenn ku lay faj. Non, ba pare fan nga ñibbi Dalifort. Mon Dieu. Bu fekkoon da nga ñibbi Sénégal sax, ñu nee la Mamel nga dëkk, ma mun na wax non Macky baaxoo. Prochaine fois Kaliphone mu saagaati Kumba Timbo. Prochaine fois foo gisati photo président de la République, parce que damay bañ Sonko falu fi rek, ah, nga demaat encore lakk photo am, te boobaa fa ngay mujjee du neex. France wili oh moom naan dem Tour Eiffel nii, fii mooy Tour Eiffel li ngeen fii gilets jaunes yi fii dañuy manifester, ñu ñuy encadré. Sénégal boo dof dof lu bay manifester parce que Macky Sall da laa delloo Sénégal, policier dañ lay ngàdd ngàdd la ngàdd la ba sa yaram bi normal. Man damay wax rek li am Sénégal. Macky Sall kaful de. Keroog ba ñu jàppee Guy Marius Sagna fii nga toog naan dóor nañ leen, nañ leen dóor. D'ici 2 mois boo toogee mu wóor leen doo ñëw France. Californie bul manifester. Sénégal boo manifester, Macky Sall bu la jàppee da lay dóor dóor la dóor la nul la nul la nul la ba ngi bëgg a dee. Damay Macky Sall dafa am ay nervi. Par malheur, malgré la Macky Sall def yépp, bul juum bari da ngay génnaat di xorom. Bés bu xoromatee Sénégal kenn fa xorom. Macky Sall am na rukk bi muy dugal nit yi ca police ba. Tu vas comprendre ce que c'est de se lever et se battre pour ses droits. Xam nga temps yi yaa ngi mer, mer na nag de, lu muy live bëri tëtul parce que xaalis bi duggul, mais mënu koo manifester au fait, il peut pas le manifester. Te balaa ngay xam ne ñii ñooy traître, Doro Gueye ba mu leen doon yónnee xaalis yi chaque jour, Doro Gueye, Doro Gueye PDG, Doro Gueye chaque jour Fouta Tampi génn sañse Doro Gueye, Doro Gueye, ba Doro Gueye feebaree ba léegi. Ces imbéciles là dañ dem toog fële di xaar mu wër pour ñu recommencer waat.
Déggati nga leen ñuy génn comme avant? Non, non. Wala ana Fouta Tampi, loolu laa leen bëggoon wax tey. Fouta Tampi gisatoo leen ko parce que Doro Gueye moo feebar, xaalis bi ñëwatul. Bés bu xaalis bi commencé ñëw dina dellu si waat. Hélène Françoise bi Doro Gueye feebaree la commencé wax ne man damay bàyyi xeex bi parce que banque bi ci boppam distributeur automatique bi moo paan, parce que Doro Gueye mooy distributeur automatique bi. Te Doro a compris que malgré le financement qu'il a fait, vous avez perdu. Léegi yéen nag yéen a ngi defante ñun ci internet bi, ñëw leen na sax sax instant bi yéen la ñu delloo Sénégal avant même que loi rapatriement liveur yi ñu koy signé. Mooy Macron newagul prix sax, yéen la ñu njëkk a rapatrier. Nee na ca gab bala, ca gab bala. Non, Adama, Adama, Adama baaxoo. Yow Adama nee na sa gab bala, gab ba pan. Ah, Macky Sall signé, Macron signé gu sax contrat bi, contrat partenariat judiciaire bi signé guñ ko sax. Kaliphone la ñu njëkk a ñamal loi bi. Ñefal, ñefal, ñefal. Partenariat bi signé guñ ko sax. Kaliphone la ñu njëkk a ñafal, ñefal, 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 ñefal. Bu mu yemoon sax mu neex. Macron bu ko neexee mu signé loi bi. Lii mooy cat. Avant même qu'on signe la loi, Macky Sall ci yow la njëkk a testé ndax am rapatrier liveur, ndax neex na wala neexul. Léegi bu defee fii sa baaraam moo amal noonu ma xam si Macky Sall de. Déedéet, duma sensibiliser benn liveur. Ma ne Macky Sall yàlla li muy def moo ko xam. Test numéro 1 pour xool na xam rapatrier liveur ndax métti na wala méttiwul. Ah, loi bi ci Kaliphone lañ ko njëkk a testé. Léegi ñoom Adamo sax ku ci nekk dañu génnee. Man fecc, manaa fecc laa lay génneel, fecc Kaliphone, fecc. Lii il faut mu am fecc. Macky Sall rapatrié na Kaliphone. Cegin, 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 cegin. Xool, cegin la ñuy génnewaat. Macky Sall rapatrié na Kaliphone. Cegin, cegin, cegin. Non, damay ragal balaa muy xëy Kaliphone xaru. Macky Sall rapatrié na Kaliphone. Cegin, cegin, cegin. Léegi yow léegi sama yaay nga saaga yaay président Ousmane Sonko, moom bu xëyee am na lu mu lekk, ay doomam ñu ngi liggéey. Mais ñun saa boo saagaa yaay président Ousmane Sonko dañuy jóg. Macky Sall rapatrié na Kaliphone. Cegin, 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 cegin. Woy yaay woy. Non, lii nag moo nekk diplôme transhumant. Lii mooy diplôme transhumant. Non, Kaliphone am nga nag di diplôme transhumant international. Lii mooy diplôme bi nag. Di wër, di wër ba daj, di làmb, di làmb, di làmb, di làmb, di làmb ba daj. Ba nga foogoon ne ba ngay transhumé bonheur nga fay jëlee, ku la newoon ne ba ngay delluwaat APR sa musiba nga fay fekk, nga ne ma déedéet. Fouta Tampi ku ko newoon bu delluwaatee APR musibaam la fay fekk, mu ne déedéet. Fouta Tampi fii la toog di jooy, man maa ngi nii, sama yaay fajoo leen ko, maa ngi nii, li may Yàlla. Ana Fouta Tampi noppi na. Léegi du ñun ñooy tëj seen gémmiñ yi de, Macky Sall mooy tëj seen gémmiñ yi. Macky Sall nee na ngeen toog ci internet bi naan kaj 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 kaj. Léegi de kaj kaj bi ci kaawam la koy njëkk a tëjee ba pare, day occupé wu ñu nekk ci kaawam ba pare, mu doogee ñëw nag lijjante ñoom maam. Man a balaa mu muy lijjante Man xasatuma Macky Sall, man Kaliphone rek laa koy langal. Te Kaliphone duñu saaga sa yaay, sa yaay defuñu dara, duñu saaga sa pap, sa pap defuñu dara, duñu saaga say sœur defuñu ñu dara, yow duñu la saaga. Dañ lay tegal rek rapatriement bi, sa xol di jeex, saa boo génnee ngay xorom, boo xoromee ba sonn dem tëddi nelaw. Léegi na live bi fii lañ koy yemale, xam naa ne tu n'as pas assez de connexion et si le live est trop long, tu n'auras pas le temps de tout regarder, Kaliphone. Rien que pour ça, on se donnera rendez-vous un autre jour. Comme ça, Kaliphone, il aura le temps d'écouter tout le live. Avec tout le respect que je te dois, Kaliphone, je te souhaite tout le bonheur du monde. Avec les Jakarta, j'espère que tu gagneras assez d'argent qui pourra te permettre de vivre normalement et de ne plus avoir besoin de Macky Sall. Xam naa ne Jakarta yi bu la dundalulee moom, tu es mort. Jakarta yi bu la dundalulee, tu es mort. Man nag déggoo tubaab, boo déggoon tubaab sax mu mën laa dimbale sax, defal la contrat de travail sax nga ñëw di jaay ci carotte bi ci marché bi di ma jàppale. Mais comme déggoo tubaab aussi mu la yóbboo foofu, tubaab duñ dégg looy wax. Moo tax je peux pas te faire une invitation malheureusement, je peux même pas te faire un contrat de travail. Moo tax désolé Kaliphone, mais tu seras obligé de rester au bled. Tu seras obligé de boire le poop water. Tu seras obligé. Yaayam yi Kaliphone a ngi bled, dégg nga, dañ ko génneel fecc. Macky Sall yóbbu na Kaliphone cegin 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 cegin. Ngaay Macky Sall yóbbu na Kaliphone cegin cegin cegin. Oy ay oy, non non. Kaliphone bi mooy sa fecc bi, xale da ngeen koy dagg nag ngeen yóbbu ko ci internet bi, da ngeen koy def gros plan, ngeen ne maam génnee na fecc bu bees pour Kaliphone. Ni ma ko defee nii ngeen koy defee. Macky Sall delloo na Kaliphone cegin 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 cegin. Xoolal Macky Sall tëj na bu gémmiñu Fouta Tampi cegin cegin cegin. Xaye gros plan cegin cegin cegin. Comme ça saa bu xoromatee président Ousmane Sonko rek ngeen génneel ko cegin. Waaye mu lay cegin lañ fi génneewaat. Kaliphone, il reste une seule tablette, une seule milk la milk. Non non non, France weli. France weli. Day nekk paquet bi milk comme ça, ça coûte des centimes. Kaliphone nee na, am dagal leen, Kaliphone nee na booy ubbee robinet bi dafa am eau chaude. Léegi Kaliphone Macky Sall da ko yóbbuwaat Sénégal foo xam te ne eau chaude sax am ci robinet bi, tu es obligé de te nga bu seddee nga jël ndox mi tàngal ko, ah def ko ci paan pour sangu. Non Kaliphone kon léegi da ngay tàngal ndox. Xaar leen sax, xaar leen balaa may pare live fi naa leen ko tegal fi Kaliphone ñëwee nee na France am na ndox mu tàng. Man damaa choqué sax. Comment tu peux aller au bled et dire aux gens de là-bas oui France ah am na ndox mu tàng fii moo tax kenn du nëbal. Léegi de xanaa da ngay bëgg di nëbal bu sedd bi ñëwee Sénégal parce que foofu amul tàng ndox mu tàng wala da ngay tàngal, da ngay tàngal. Oh mon pauvre, ah là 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 là, mon pauvre Kaliphone. Kaliphone yërëm naa la nag, j'ai pitié de toi, j'ai vraiment pitié de toi. Xaaral leen ma tegal leen audio bi nag, nee na nag sa France am na ndox mu tàng Kaliphone. France am na ndox mu tàng.
Ba nga lakk mel ni da ngay togg ruy. Maa ko boo bëggee ndox bu sedd nga def nii, boo bëggee ndox bu tàng jër ba nga lakk mel ni da ngay togg ruy fii moom.
Nee na fii macha allah.
Waaw, maa ngi lay ziar donc moo.
Kaliphone nee na France macha allah am na ndox mu tàng, boo ubbee robinet bi ah mun nga ubbee robinet bi ndox mi tàng bi génn, ah mu mel ni boo ci defee Farine bi mu toggal la ruy tellement que am na ndox mu tàng.
son bi gars yi.
Léegi instant bi day tàngal ndox, Kaliphone day tàngal ndox. Xam nga gars yi, maa ngi leen di nuyu, Mama Lucie maa leen di ziar, yéen ñëpp maa leen di ziar. Xale yi ngeen koy dagg comme ni ngeen ko war a ni ngeen koy daggee d'habitude, ngeen yóbbu ko TikTok, ngeen yóbbu ko fépp, comme ça ñëpp xam lan moo tax gisatoo leen ñoom Kaliphone lu bari ci internet bi. Doro Gueye moo feebar en résumé, moo tax xaalis bi ñëwatul, te comme ñoom live bi dañ leen di fay moo tax gisatoo leen. Ñun comme fayuñu, ñun ñooy def suñu connexion, ñun dañ def volontariat. Moo tax ñun même bu président Ousmane Sonko feebaroon, même bu ñeneen ay feebaree, ñun chaque jour ñu ngi fi, parce que ñun volontariat la ñuy def. Mais ñoom Kaliphone def ñu woon volontariat, affaire bi business la, business politique. Léegi bu Doro Gueye waraatee ba commencé waat joxe waat xaalis, ngeen commencé gis Fouta Tampi génn commencé di live. Ma leen di jox dig daje ba beneen bu ma maatee yeneen information. Bu fekkee Doro Gueye wër na, bu ma déggee ne wër na entre temps dinaa ñëw ne leen wër na. Bu ma gisaatee ñoom ñaar ñuy accélérer cadence live bi, dinaa dem xool ji fan la ñuy jëlee xaalis pour live. Léegi lépp laay topp. Léegi yéen dama leen def choc, toppatuma Macky Sall de, déedéet. Ces feignants de la société là, chasseurs de primes, ñoom laay topp chaque jour. Man je me suis donné un métier. Man balaa loi bi di ñëw ñu naan dañuy yóbbu maam Sénégal muy dawal ay Jakarta comme Kaliphone. Je ne suis pas née pour dawal ay Jakarta. Moo nag Jakarta defuñu neen. Dem naa ba du ma dawal moto, maax moto bokkuñu leen. Te comme xam naa ne ku ñibbi da ngay Jakarta comme Kaliphone, man fii laay toog. Léegi dootuma waxati dara Macky Sall. Non, non, comme xam naa ne président Ousmane Sonko il est majoritaire, je vais dire à toutes les personnes que je connais, ne votez pas pour Macky Sall. Et en ce qui me concerne ci internet bi, dinaa gën a gën a gën a téye sama làmmiñ bi balaa ñu may def ni Kaliphone. Xam naa bés bu ñu defee ni Kaliphone, waaw nag day doon match nul, te bëgg moom mu doon match nul. Rapatriement kay na yem ci Kaliphone rek. Man dama njaboot, man xam naa li mu indi Europe. Macky Sall maam léegi dina wax ñëpp nañ voté président Ousmane Sonko, dinaa liggéey ñëpp, dinaa def maximum ah. Mais dootuma la wax ci dara, comme yow da ngay delloowaate, comme da ngay signé ay loi yi delloowaate ah. Man dootuma defati. Te gis naa li nga def Kaliphone, exemple pour ñun ñëpp ñu nekk liveur, ñu xam de quoi tu es capable. Parce que wax naa ne tu es capable de tout sauf de delloo Kaliphone. Mais sëgam Kaliphone nga mën a jëlee France nax ko ba yóbbu ko Sénégal. Kon tu sais faire plein de choses Macky Sall, plein. Maa ngi doog a gëm nag ne sa copain ak président Macron seen xaritoo bi kii na trop profond na, profond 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 amitié moo am ci diggante bi. Xajuma ci, comme xajuma ci Macky Sall, sarax ma rek, sarax ma ngir Yàlla, ni nga def Kaliphone bu ma ko def, ni nga def Kaliphone. Woy ay woy, xam nga gars yi nañ leen dem tëddi, parce que kaaw Kaliphone moom dafa traumatisé, ça me traumatise. C'est vrai que Kaliphone est traumatisé, mais man maa ko gën a traumatisé, parce que je m'attendais à tout sauf ñu delloo Kaliphone Sénégal, nax ko comme un bébé de 2 ans. On lui donne une sucette, viens si tu viens, je te donne le reste. Lui, comme un idiot, il est tombé dans le piège. Ñu fanaan ak jàmm, Yàlla na jàmm yàgg, tout en espérant que Macky Sall va sauver notre constitution en mettant en prison Kaliphone. Première partie rek la Macky Sall def bu suivre constitution bi ak Kaliphone ni mu taalee photoom fii France, da ko war a jël ni ko rap tëj ko ci kaso bi ba dama fa caabeem, comme ça beneen yoonatee kenn du am audace jël photo Macky Sall ne da koy taal. Photo boobu nag dinañ ko génnee, ñu xool est-ce qu'ils vont appliquer la constitution sur Kaliphone. Foofu laay woowee Macky Sall, foofu laay woowee policiers yi ñi ñuy ngàdd yëpp. Kaliphone la ñu waroon ngàdd ndeyam, moom mi jël suñu signe insigne pop République dem lakk ko ci diggu France devant les pompiers français. Foofu lañ leen di woowee. Moo tax fi ma ko waxee, xale yi dagg leen ko, daggaat ko, daggaat ko, daggaat ko, daggaat ko ba Macky Sall jot ci. Fii France amul kenn ku am audace jël photo Macron di ko lakk. Léegi nag comme ñun dañu am koo xam ne doon def guerrier, Jackie Chan, man guerrier laa, lu kenn sañul man maa koy def, man damay jël photo Macky Sall dama koy dem lakk ci diggu France ci kanamu pompier yi, comme ça français yi xam ne ni ñun suñu dëkk am na ñu am fit. Kor Marème, la balle est dans votre camp, c'est le moment nga def fu góor. Jàppal ma Kaliphone ne moo ko ñef ci biir kaso bi, ñafal ñafal, tëj ko fa ba mu ne ràpp tëju. Du yéene de, mais dañ ko war a corriger. Il est trop mal poli ce gamin là, très mal poli. Ba pare nag en plus muy wax ay maîtresse su Macky Sall, naan Macky Sall am na maîtresse. Man gisuma de, mais Kaliphone nee na gis na, xam na, di dem di génnee ay audio yu nekk ci palais bi. Loolu yëpp da ngay wax Macky Sall, parce que saaga yi, y a pas que les insultes, y a autre chose. Il a divulgué ta vie privée, sa vie privée yëpp la jël étalé ko ci biti, ak vie privée ministre yëpp la Kaliphone jël étalé ko ci biti. Man sax maam li ma xam ci yow Macky Sall, Kaliphone moo ñu ko nettali de, parce que man dama daan dugg ci live am yi muy wax, may ñëw di répéter. Amana bu dugguloon ci xeex bi, man du ma répéter plein de choses, parce que yenn saa yi aussi je fais comme une perroquet, damay dem dugg fenn, un perroquet, damay dugg dégg ñëw répéter. J'ai fait que répéter ce que Kaliphone a dit. Lu bari lu ñu xam ñun opposition bi ci yéen, Kaliphone la moo ñu doon ñëw di nettali. Moo tax ñu ne ku lay indil moo la yóbbul. Yàlla na jàmm yàgg, ñu fanaan ak jàmm. Muy souhaiter ñëpp bonne nuit, di ñaanal Yàlla ñëpp ñi nga xam te ne liveur lañu di xeex dëgg. Yal na leen Yàlla jàppale, aar leen, musal leen ci pexe noonu. Bépp waa APR bu ñu yéene ñu delloo ñu Sénégal, Yàlla nañ ko def nii Kaliphone delloo ko bled, ndax yéene néeg la borom a ci fanaan.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.